Asalaamaaleykum grand Cheikh, ñu ngi lay siyaare, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, ñu la wax ne ñu kontaan si yow quoi, di kontaan si sa liggéey, di kontaan si sa taxawaay si askan Sénégal bi. Waaw, di la wax rek, waaw, sa rakk, sa soppe, sa xarit, waaw, moo lay wax ne la bul am looy tiit, bul am looy ragal. Yow moom boo nekkee si yoonu dëgg rek, xam nga du ñàkk ngay bëree noonu quoi, mais boo tëddee nelawal, buñ la dóoree 1000 plainte tamit, xamal ne 1000 plainte yooyu tamit Yàlla suñu borom da koy effacer, def ko zéro, parce que yow nit ku baax nga. Waaw, yow jug da ngaa jug rek pour dimbali askan bi, waaw, rawatina waa bitim réew. Maa ngi yow mosuñu gisante, mais jokkoo nañ, gis nañ say action yu rafet yi ngay def ci Sénégal, te nit ku dëggu nga. Di la wax ne nag moom ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Waaw, di lay ñaanal fan wu gudd ak wér ak wérle. Waaw, di lay wax ne sa liggéey bii moom fi nga teg sa tànk rek, waaw, teg ko fa, bul ragal. Comme ni ñuy wax rek, taalibe Sëñ Tuubaa moom doom lu muy ragal. Jaajëf grand Cheikh, ñu ngi lay bëgge bu wér a wér, jaarama.